Dellu ne ko Aliyu, boo joteeg sa soxna bul fàttee wax bismillahi rahmaani rahim, ndax su fekkee waxoo ko seytaane da ca daal di dugg am ca cër. Boo bëggee daal njaboot gay soqikoo ci soxna sa seytaan du ci am ab cër, da ngay fexe ba wax bismillahi rahmaani rahim booy bëgg a joteeg moom bañ koo fàtte. Ndax muy alal muy doom buñ ca fàttee tudd turu Yàlla rek seytaan dal ci am aw yoon. Ne ko Aliyu, boo joteeg sa soxna bul xool sawukaay ba, ndax mën naa am loolu tax bu ngeen amee doom, doom ja gumba, maanaam bañ a àndaale ab gis. Ba tey boo jotee sa soxna bul di wax, ndax loola mën naa tax bu Yàlla dogalee ngeen am doom, doom ja luwu. Ne ko it boo joteeg sa soxna bu mu sukk, bu mu sukk rëppeel ay loxoom mel ne boroom ñeenti tànk ngay jotee moom ca noona, ndax loolu jëf yu nu mbaam yi la, mbaam yi ñooy jëfe-jëf yu nu ñaaw woowu. Mu ne lii day beneen njariñ la bu jigéen tolloo ci yëg aw mat di bëgg am doom, dañuy bind a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, teg ca bismillahi rahmaani rahim, teg ca ida samaa'un shaqqat ba ci wa alqat ma fiha wa taxallat. Daal di bind nag suuratu zilsaali ba saar wa mat, teg ca waladat xannatu Maryam wa waladat Maryamu xiisa uxruj yaa waladu adxuuka yaa walad. Loolu lañuy bind ci palaat, raxas ko, dal ca wis kanamu jigéen ja ak biiram. Kanam gi nag, kanam gi dëgg-dëgg gi ànd ak bët yi moom la ñuy wax, moom lañ cay wis ak biiram. Fi saasay saasa dana daal di am doom ànd ak mucc, dara du ko dal insha Allah. Mu ne lii beneen njariñ la boo xam daa aju ci faatixatul kitaab. La mu ci njëkk a wax mooy lu tax ñu koy tudde almatani. Mu ne julli mënta yées ñaari rakka, te rakka bu ne dana am fatiha, nga xam ne kon julli gu ne lu néew néew daañu ca jàng fatiha yaari yoon, moo tax ñu koy tudde almatani. Xanaa benn rakkab wetar, wetar rek de mooy julli goo xam ne matul ñaar te fatiha benn yoon lañ ko cay jàng. Mu ne nag xamal ne fatiha juróom-yaari laaya moo ci nekk. Sawara itam ab limam juróom-ñaar la, àjjana moo doon juróom-ñett, waaye sawara juróom-ñaar la. Juróom-yaari laaya yi nag day tax a mucc ci juróom-yaari sawara yooyu, ndax alhamdulillahi rabbil alamin mi nga xam ne moo njëkk ci fatiha day tax a mucc ci sawaraw alhawiya. Alhawiya day firi aji xawe ko, ndax day xawe ko ñu nekk ci biiram jëm ci suuf lu toll ci 70 at lépp mu di ko xawiku ànd ak ñu nekk ci biiram, moo tax ñu tuddee ko hawiya. Arrahman arrahim day musle ci sawaraw jahim. Maliki yawmi diin day musle ci sawaraw sair. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in day musle ci sawara wi tudd saqar. Ihdina siratal mustaqim day musle ci sawara wa tudd alxutama. Siratal lazina an'amta alayhim day musle ci sawara wa tudd laza. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin day musle ci sawara wi nga xam ne miin nañ turam muy jahannam, te ñu wax ne ku bokk ci xeetu yonante bi sàggan ba faatuwaale bàkkaar yu réeree tuubu ko te Yàlla jéggalu ko boole ca, ku bokk ci xeetu yonante bi te sàggan ba def noonu moom la ñuy yóbbu jahannam. Mu ne nag laay mujj ci fatiha day musle ci jahannam moomu. Mu ne fatiha juróom-yaari laaya la, yent laay yi nga njëkk a jot yépp day tagg rek Yàlla sunu boroom, yett yi ci mujj nag ak ñaan moo ca nekk. Fi mu tàmbalee di alhamdulillahi rabbil alamin, Alhamdu xeeti cant. Alhamdu nee na mooy tagg jëmm ci ne ko amee nga lépp luy xeetu mat, nga xam ne ak mat dara rawu la ca te dara ci manqué laalu la. Loolu nag nee na Yàlla rek moo ko yeyoo, kenn yeyoowu ko. Yàlla nag mooy buuru mbindeef yi, mooy moo leen sàkk, moom leen, di leen toppatoo, nga xam ne moo amee seen wërsëg, lépp lu aju ci ñoom rek di baaxal seeni mbir rek moo koy def ci mbaax ma ngëneelam, nde dara waru ko ca. Mu ne boo delloo ci ñaari baat ñooñu, arrahman mooy gën a yaatu maxnaa, waaye nag bu dee ci wàllu baat bi moo ci gën a xat. Lim gën a yaatoo ci maxnaa mooy arrahman mooy Yàlla mi yërëm waa àdduna sépp, nga xam ne yërmandeem ci àdduna dafa matale ña gëm ak ña weddi. Kon loolu la gën a yaatoo ci maxnaa mi. Li tax baat bi gën a xat nag mooy arrahman Yàlla képp lañ koy tuddee. Arrahman duñ ko tuddee kenn ci jaami Yàlla yi, Yàlla rek lañuy wax arrahman. Loolu moo tax nag baat bi moom xat te maxnaama yaatu. Safaan ba nag mooy arrahim. Arrahim moom maxnaa ba ci boppam moo xat, waaye baat bi dafa yaatu. Li tax maxnaa mi xat mooy dañ koo jagleel yërmande àllaaxira te ña gëmoon rek la ko yàllay féetale. Looloo tax maxnaama xat. Li tax nag baat bi yaatu mooy arrahim turu Yàlla, waaye daañ ko wax itam keneen ci jaam Yàlla yi ku bari yërmande. Yonent bi sax suñ boroom melal na ko ci arrahim bam ne raufur rahim jëm wax ca laqad jaakum. Rahim jooje ma nga dellu ci yonent bi nga xam ne arrahim turu Yàlla, waaye dees na ko tudde di ko jëmale ci keneen ci ay mbindeefam. Loolu moo tax ñu ne arrahim moom maxnaama moo gën a xat, baat baa gën a yaatu, ndax du Yàlla rek moo tudd arrahim, daañu fekk mbindeef ñu wax ko arrahim. Bu agsee ci laaya bi maliki yawmi diin, am na ñu jàng maliki yawmi diin, Yàlla mi aji moom bis penc. Am ñu jàng ci wars maliki yawmi diin, buurub bis penc. Yàlla moom bis yépp, moom rek it mooy buur saa yu ne, waaye nag bis penc moom ngam ko moom ak doon nga mu doon buur moom rek day gën a leere ci bis penc boobee, nga xam ne kenn du fa woote ak nguur, kenn du fa woote moom dara, moom rek ak moomeelam ak nguuram moo fay fés, moo fay feeñ. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu mooy Yàlla yow rek de yaayoo nu jaamu la, amul kenn ku yeyoo ku ko jaamu ku may yow. Yow képp it yaa am ndimbal, ku koy sàkku it ci yow dong la ko war a sàkku. Kon nag kuy sàkku na sàkku ci yow nga dimbale ko ci sori ak mooy, rafetal ak topp. Sàkku ci yow it nga dimbale ko, musal ko ci musiba te sottil ko xéewal, ñewante ko, yërëm ko ci bim tolloo ci dund ak gannaaw dund gi muy faatu. Saxal ko ci daal la nga xam ne moom mooy tax a mucc tey ëllëg, mooy gëm gu sell ak topp Yàlla gu sell. Yooyu daal ci yow rek lañ koy sàkku, yaa ci mën a dimbali sab jaam, ndax yow rek yaa amee ndimbal. Bu agsee ci ihdina siraatal mustaqim, mooy Yàlla may ma ma aw ci sa yoon wi nga xam ne moo jub xocc, ku ci aw te wàcc ko àgg ci sa ngërëm. Yàlla nga nu gindi awale na ci yoon woowu, ndax suñu boroom dane dama amee yoon wu leer nañ woo xam ne ku ci aw gëm ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere, mooy yoon woowu ku ci aw nag ak si ci man ma gërëm la, tàbbal la ci kërug teraanga ga. Mu teg ca na ngeen moytu aw ci yooni seliya, maanaam yoon yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñoo jàdde ci Yoonu mag wi soqi koo ca, yee jëm fee, yee jëm fee, yee jëm fee, yooyu moom ku ci aw sànku nga, te boo tuut fa ngay mujj ji rek mooy ci kërug safaan ba, muy sawara. Mu ne kon ci gàttal rek, ku aw ci yoon wi leer wi nañ, moytu lépp luy xeetu sel wajaat yoon wu mag wi, da nga àgg ak jàmm, taseeg sa boroom mu gërëm la, musal la, tàbbal la àjjana. Ku topp sel yooyee nag, sel wu ne daa am seytaane soo xam ne moo ca nekk di ca woote sànku tey sànke, réer tey réeral. Ku aw ci sel yooyee nag, woo ca aw rek seytaane sa ca nekk di la womat, di la womat, xam ne bu la Yàlla dabaatalul ci yërmandeem, yaa ngi ànd ak seytaane soosee daanu ci kërug safaan ba muñ koy tudde sawara. Asiraat ne day firi aw yoon, waaye yaari yoon la. Yoon wi Yàlla rëdd fii ci àdduna bëgg ñu aw ci mooy yoon wi nga xam ne moom lañ mën a gis teg ca bët. Mu am nag beneen siraat boo xam ne mooy boobee Yàlla tëral ca àllaaxira, ku jëm àjjana mbaa nga jëm ci safaan ba ca ngay jaar door a jàll ca kër ga nga jëm. Mu ne nag ku aw ci yoon wi nga xam ne moo nekk ci àdduna te jub xocc bañ koo wàcc, boo demee àllaaxira itam daldi aw ca yoon woowee jàll ak jàmm, aw ca gaawinu gaaw a gaaw daldi mucc. Koo xam ne nag awoo ci yoon wi fii ci àdduna, boo àggee foofee ci àllaaxira it doo mën a aw ci yoon woowee. Kon siraat yaar la, siraat bii nga xam ne moo nekk ci àdduna te mooy yoon wi Yàlla xàll bëgg mbindeef yi aw ci, ak siraat boobee nga xam ne moom la ñu dégg ca àllaaxira, ñu wax ne kenn ku ne na gëmam ak jëfam tollu la cay gaawe. Mu ne nag kon ku aw ci yoon wi fii ci àdduna nu mu gën a rafete, boo àggee ci àllaaxira it daldi aw ci yoon woowee na mu gën a gaawe, na mu gën a rafete. Ku jàdd yoon wi fii ci àdduna nag, boo àggee foofu itam doo mën aw ca yoon wa foofee. Siraatal lazina an'amta alayhim nee na mooy Yàlla yoon wa ni sàkku di ko taamu mooy yoon wa nga awale woon yoonante yaag ñi leen gëmoon te dëggu ba ràññi ko ci dëggu ga, ak wàllu yi nga xam ne ñoo wutu yoonante yi, yoon wa wala ni taamu nga awale nu ko te musal nu ci yoonu ña nga mere ak ña sànku. Ñi Yàlla mere mooy ñi xam yoon wa ba noppi bañ ca aw, ki yahuud yi dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ ko. Nasaraan itam ca bu njëkk dañ daan sonn te xamuñu yoon wa sànku, waaye léegi nag moom ñoo yahuud yi ñooyemoo xam nañ yoon wi dëgg-dëgg te mooy yoonu lislaam, dañ cee gàntoo aw rek. Moo tax kon ci léegi si dañ daal di bokk ak yahuud yi ci xam dëgg te gàntu ko, daal di bokk ci ñi Yàlla mere. Kon Yàlla musal nu ci yoonu yahuud ak nasaraan, musal nu sax ci yoonu ñi nga xam ne dañu ne ñu ngi ci biir lislaam, waaye nag dañoo sànku, awuñu ci fa yonante bi awoon ak saxaaba ya ak gaa yu baax ya, topp seeni xalaat, am nuñ gise, topp xalaati biddaa yeeg yu mel noonu, te muy ay kuréel yu baree bari, ñoo ñëpp musal nu ci la leen dal. Yàlla na nga nu may rek nu aw ci fa yonante bi awoon ak saxaaba ya ak gaa yu baax ya, bañ ko wàcc mukk mukk ba agsi ci yow ànd ak sa ngërëm. Loolu mooy maxnaam fatiha. Dane fatiha araf yi nekk ci araf yi abajada yépp nekk na ci ba mu des juróom-ñaari araf yoo xam ne wu ci nekk am na tomb, muy jiim ak xaa bi ñu wax xaalonk, ak zaay ñu koy wax razayin, ak taa ñu koy wax coon, ak waa ñu koy wax tadaro bu tooy, ak faa ak siin su tooy. Juróom-ñaar yi amu ci kenn koo xam ne ñëw nga ci fatiha. Li tax nag nee na Yàlla andiwul juróom-ñaari araf yi ci fatiha, araf wu ci nekk daa am maanaam moom làmboo moo xam ne ab tëkku la, te Ku mën fatiha di ko jàng ni ñu ko war a jànge, xam itam ay maxnaam moom fatiha, daal di mucc ci xeeti tëkk yooyu ak xeeti ay yooyu ak xeeti alkande yooyu nga xam ne moom la juróom-ñaari araf yi làmboo. Mu tàmbalee ci jiim. Jiim daa ay maxnaam at tajassi, sukk ci sawara. Su boroom daa wax ne ñëppay jéggi siraat, te siraat mi ngi ko tiimale sawara. Su ko defee nag ña gëmoon Yàlla lay bàyyi ñu jàll ci jàmm, ña weddi woon nag mu bàyyi leen ñu sukk ca sawara wa, ñu sukk seeni bëti woom ca sawara. Kon jiim gi daay maxnaam at-tajassi, sukk ak bëti woom ca sawara. Ku man fatiha nag ci ni ñu jàng ay arafam, xam maxnaam fatiha, daal di mucc ci loolu. Ni ko alxuraan waxee ne waxad xaaba man dassaaha, ku ruur ba kanam ci ay moy, ci kéefa rek jàdd yoonu Yàlla, kookaa sooy, kookaa tas yaakaar, bu ëllëgee mooy torox, mooy rus. Ku man arafi fatiha xam la muy tekki nag, muy maxnaama, bu ëllëgee ci àllaaxira loolu ñuy wax tasu yaakaar, sooy du la dal. Li tax raasayin ñëwul ci biir fatiha, suñu boroom daa bëgg wax ne ku mën arafi fatiha xam maanaama, bu àllaaxira sa xol du rëng-rëngi, day dal, nga xam ne yow mucc nga, doo fa am lu lay jaaxal. Li ñuy wax cuun, ñu koy wax tombañ, ñëwul ci arafi fatiha. Li ko waral mooy daa ami maxnaam toskare alku, bay wax naa ngelawoo man fu ma jëm. Suñ boroom nee na ñëwee di woon Yàlla bu ëllëgee buñ taxawee bis penc dañuy toskare alku di wax naa ay lim dal fu ñu jëm nun, ay suñ toskare li. Ñu ne leen bu leen wax benn toskare, wax leen ay toskare toskare yu bare bari. Li tax nag arafu tombañ woowu koy wax cuun ñëwul ci fatiha mooy ku man arafi fatiha xam maxnaam yi muy tekki, bu ëllëgee ci àllaaxira doo fa gis toskare mbaalu ko nuru. Tàddoroo bu tooy am na ci baatub ak zulmu buy firi ak tooñ. Te boo demee ci suuratu Noohin, ña Yàlla ebaloon Noox dañoo sëgg ci weddi ba Yàlla xamal Noox ne ko ñii lu yàgg-yàgg duñu gëm. Noox daal wax Yàlla ne ko kon nag alag leen te bu leen yokk lu may alkande. Ñu ne nag ku mën arafi fatiha xam li muy tekki da nga mucc ci tooñ sa bopp ci weddeek mooy bay alku bu ëllëgee ci àllaaxira. Ku man arafi fatiha man maxnaam rek mucc nga ci loolu. Moo tax tàddaroo bu tooy amul ci arafi fatiha. Alfaawu araf la woo xam ne am na tomb waaye ñëwul ci biir fatiha, ndax alfaawu day dugg ci baatub alfiraaru bi fi ak daw. Li tax nag faa moomu ñëwut ci fatiha mooy ku man arafi fatiha xam la muy tekki, boo taxawee ci àllaaxira doo daw jëm fenn, ndax da ngay xam ne rek mucc nga, dañu lay gunge yóbbu àjjana waaye doo fa jekk di daw. Loolu moo tax arafu faa amul ci fatiha. Weesu woon na arafu xaa ne woon baatub xaalonku ñëw na ci alxaybatu bi firi tasu yaakaar, ñu koy wax sooy, ne kuy giiroo te amut. Mu ne am na ñu ne baatub xaalonku boobu dana ñëw ci alxawdu bi firi xuus xuus, te kon dañ caa jublu la suñu boroom ne xeet doomi aadama yépp ñi ngi xuus ci perte, Ba mu des nag ña gëm te taxaw ci la gëm nga laaj. Ñu ne kon ku mën arafi fatiha xam maxnaama, Yàlla musal la ci xuus ci perte, Yàlla may la nga sax ci gëm ak la gëm nga laaj, ba bu ëllëgee ca àllaaxira doo fa gis lu nuroo ko perte. Daa waxoon ne sin su tooy amul ci arafi fatiha. La tax amu ca nag mooy sin su tooy daa ñëw ci baatub ashararu bi firi ay ferñeent. Dañ bëgg wax ne ku man fatiha dëgg-dëgg xam araf ya, xam itam maxnaama, bu àllaaxira ferñeent sawara du la jege. Mu ne lii beneen njariñ la. Al imaamu Shaafi'i bi mu génnee àdduna dañ koo gént gis ci ay nelaw, laaj ko ne ko waaw noo def ak sa boroom? Mu ne jéggal na ma. Ñu ne ko ci lum la jéggale? Mu ne juróomi baat yoo xam ne daa ko daan wax di ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw baat yum doon? Mu ne dama daa dañu ko tudde rek juróomi baat, waaye dañoo jublu juróomi dog, juróomi waxiin. Ndax allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi benn la, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi muy ñaar, wa salli ala Muhammadin kama amartana bis salaati alayhi muy ñett, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi muy ñeent, wa salli ala Muhammadin kama tambaxi asalaatu alayhi muy juróom. Mu ne addis ba nee na ku amoon lu baax loo daan def, muy julli muy woor, nga dem nag ba tawat tee nga def ko, mbaa ak màggat tee nga di ko def, mbaa tukki tax defoo ko, du tee Yàlla bindal la tuyaaba ja mel ne def nga ko. Ne loolu at-Tabaraani andi na ko muy addis bu Abu Dhar nettali, Ibnu Hibbaan ba tey nee na addis boobu bu wér la. Faidatun qawluhu taala wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa wa amur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Qaala alhakimu xaasiyatu hadhihi al ayati laaye wala tamuddanna aynayka ba ci wal aqibatu li taqwa la wax ne nee nañu am na jagle gu rëy rëy gu ci Yàlla def, mooy ku ko bind takk ko, su fekkee amu woon soxna te bëgg soxna danga ko daal di am, su fekkee dangaa bari woon looy fàtte doo fàtteeti, bu fekkee dangaa tawatoon da nga daal di wér, bu fekkee dangaa ñàkkoon da nga daal di am. Ne am na lu ñu tudde xijaabu maris. Li ñu koy defee mooy dangay wax bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, def subhanallahi alazim bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim moom it 100 yoon, teg ca wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim moom it 100 yoon, jàng fatiha teg ca juróom-ñaari yoon, teg ca inna ansalnaahu 21 yoon, teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabil ummi 100 yoon, mujj nag albaqiyaatu saalihaatu 4 yoon, mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 4 yoon. Loolu la ñu tudde xijaabu maris. Day tàmbalee wax nag bu jigéen tolloo ci ab diggante yëg ne ëmb na, xeeti kaaraange yi nga xam ne mënees na ko caa def ak xeeti ñaan yi nga xam ne mënees na ko ca. Bi mu ci njëkk a wax nag mooy bu yëgee ne jigéen ji toll na diggante te am na 3 weer, mu fexe ba jàng turi gaa yu baax yi nga xam ne ñoom ñëpp Abdullahi leen tudd, mu fexe ba jàng seen tur yi tifli ko ca biirub jigéen joojee ëmb. Kon bu amee doom góor lay doon te boroom xam-xam lay doon te du.
Dem mukk sawara. Ñoom ñëpp Abdullahi leen tudd, dàkkintal yi rek moo wute. Ku njëkk ki Abdullahi Ibnu Omar la, ku ñaareel ki Abdullahi Ibnu Mas'ud, Abdullahi Ibnu Zubayr muy ñetteel bi, Abdullahi Ibnu Salaam, Abdullahi Ibnu Zayd, Abdullahi Ibnu Ummi Maktum. Ba tey njariñ lii mi ngi aju ci bu jigéen tolloo diggante lañ koy defal. Mu ne Cheikh Sidiya mu mag ma nee na woon bu jigéen ambee ba tollu ci yaari weer mbaa la ko manqué yaari weer bariwut mbaa lam ko ëppee bariwut, xam ne foofu rek lay toll. Kon suñ bindee li tàmbalee wallati ahsanat farjaha jooju ba ci kullun ilayna raaji'uun daal di ko koy takkal. Bu ko takkee 40 fan rek baax na, bu ko neexee takk ko wéy, waaye bu ko takkee 40 fan rek baax na, bu ko neexee tekki. Su amee doom nag ñu takkal ko doom ja. Loolu di nee na bu ñu ko defee jigéen ja tollu diggante Yàlla dana ko aar sàmm ko, te it bu tolloo ci am doom, am doom nga jàppandi, bu doom juddoo itam Yàllaa koy sàmmal doom ja, Yàllaa koy aaral doom ja ba mucc, maanaam ba doom ja dara du ko dal incha allah. Mu ne ba tey Cheikh Sidi mag ma nee na woon buñ bëggee jigéen ji ëmb, ëmb ba du yàqu, niki juddu te waragut a juddu, dañ koy bindal wala bisoo fii kahfihim ba ci lahu xaybu samawati wal ard, mu daal di koy takk. Loolu bu ko defee rek ëmb ba dara du ca sikk. Ki jàng nag mu seetlu ne ba muy wax la tàmbalee ci wallati ahsanat farjaha, yaxub téere bi dafa tudde loolu benn laaya ne fa iza kutibat haadihi l ayatu, te fekk na loolu ñetti laaya la. Bi mu agsee nag fii nga xam ne moo tàmbalee ci wala bisoo fii kahfihim talaasa mi'atin sinina ba ci xaybu samawati wal ard, mu ne tuktabu haadihi l ayatu, daal koy def ay laaye laaya, te fekk na moom matul sax ñaar. Kon ki jàng mu seetluwaale rek ni mbind mi ñëwee foofu ne moom du soppi dara ci maxnaa mi, du ko yàqal dara ci lim bëgg a jëriñoo. Ba tey nee na jële nañ ci Cheikh Sidiya mu mag ma mu ne bu fekkee jigéen ji su tolloo rek diggante ëmb ba day faral a yàqu, mooy di juddu te fekk na matagut, dañ ko bindal xaatim bi nga xam ne dafa kaare, mooy xaatim bi day def yenti kër, te tur Yàlla wi nga xam ne mooy ashadidu yenti araf la. Kon nañu def yenti kër ci kaw, tegaat ci yenti kër, tegaat ci yenti kër, tegaat ci yenti kër. Bu dee ku miin xaatim bu dégg ñu tudd murabbaxu, xaatim bu ñu kaare rek dana daal di xam na mu tëddee. Su fekkee ni miinul xaatim itam